Waaw, comme li Sëñ Moussa ne tubaab bee tax ñu gëm Bamba gëm gu wér. Te noo raw ci ak bon noo firoog borom Tuubaa. Maanaam tubaab bi mosul daje kenn te amul li mu bëgg ci yow. Lu liwtoo ba yàgg-yàgg bàmmeel baa ngi baa dàq na ko fii baa defloo na ko lii. Te Sëñ Tuubaa nee na tubaab bi bi ma nee rënku ak moom kàjju ju jëkk ci ki man xam na kañ man xam na roppee wees. Nga tàmbalee fii Mbàkke Bari keroog bi mu takkee ci yor yoram boobu fajari gaawam boobu Jeewal campement la, nasaraan baa ngi fi taxaw, espèce yaa ngi taxaw, jot ordre boo xam ne ku ne xam na ne mer rek Leclerc ki nekk gouverneur Louga kii Ndar dañoo bañ sëriñ bi. Te boobu en bi gën a yàgg am na yor yor jooju mu ne gisul ci ñoom ci seen biir la mu jëkk a def mooy sànni dërëm nafila. Bañ ko bëggee jógloo it ndigal lim am mooy damay fanaan fii. Te ordre bi mooy waroo fanaan.
Jeewal.
Mu waxal boppam ne billahi faaraqtu nasaara jeewali wa gayrihim xat an bila tanaawuli. Giñ naa ci Yàlla tàggoo na mag nasaraan bi te Jeewal ci lu dog bila tanaawuli mooy yoruma benn arme, yoruma benn gànnaay. Jeewal kon loolu bu doon échec la ñuy def ñoom échec nañ ci Jeewal ndax Sëñ Tuubaa ne la ci Jasaawu Shakur bi tubaab bi jëm si ci man xaidul jaysh bu ko waxee mooy ki jiite arme muy Leclerc. Sëñ bi ne dama ko dumoo yoon ko ginnaaw. Jàng 50 bismillaahi rahmaani rahiim mu nooy képp mu nooy ner. Nga xam ne foofee lañ nekk ba sëñ bi julli fajar ba noppi door leen lay wax jógal.
Loolu sëñ mooy wax heure bi ñuy jóg.
Ñu jóg kon loolu wane na ko. Ba ca topp koo xam ne it bi la tubaab yi wanee ne dañoo war laa dañoo laa war a jiital pour dem saw fasee gën a gaaw seen wow. Ba ñuy sàkku nga daw ndànk mu naan ana ku ñu yónni di ko wooloo nu muy diibe ba kañuy woo gën a gaaw. Ba mu bëggee jàdd kokki moo jàdd kokki. Bi kokki xilta wa jita baada Louga wa fi safinatil barri qad saa safat sa ba mu fa jógee yële boppam it gis nga bi mu ñëwee Ndar 38 jours la fa def. Histoire yi da nga koy nekk boo nee 5 septembre lee mu ñëw. Lan la ñuy nettali julli ga Sëñ Tuubaa julloon bureau boobu. Kon échec mënu koo weesu. Ndax koy interdit tudd Yàlla jullee gee ci aju mu ñëw ci sa bureau julli fa 45 minutes ba noppi ne mbooleen moo fekk ci fen maa ko mab taxawal fa Yàllaay buur. Hadamtu ma banaahu kullu man jahat min al fira bi xul huwa laahu ahad hadamtu bil ilahi buyutal fira wala walaaqi abadan man kafara. Boo demee Ndar dañ ne fii lañ ko boole woon ak gaynde ndax moom dong lañ boole woon ak gaynde bu esegoon tey jii kenn du ko nettali. Te dañuy dem jardin des toolu buur taxaw fa ne fii lañ boole woon Sëñ Tuubaa gaynde lu ca tubaab jublu woon mooy gaynde lor ko. Waaye gis nga fi sëñ bi di delloo man takkum bi rasulullahi nusratuhu in taxusu fi ajamiha kalim ko ànd ak rasulullahi boo dajee gaynde ci digg mbali dana nooy. Foofa lañ la koy nettalee, foofa lañ ko attee le 5 septembre. Conseil privé bépp daje bañ ko tegee tuuma yi ba yeggal benn baat la tontu nañu woo ñu ko wax ñu tànn génn ko réew su ma taxarte jihaaran fi safinatiha tan xoo Dakar bi isnil mu'minin hawi Dakar a ngi nii tey yaa ngi ci biir Masalikul Jinaan. Lan moo gën a yéeme koo xam ne roq bu xat nga ko tàbbal ay xott bi teel ki rab ba fi am muy taxaw di tudd Yàlla tey jii jumaam ëpp ca région ba fopp ëpp ca dëkk ba gën caa màgg. Kon tubaab bi li mu bëggoon mënta am échec na ca lam doon sàkku diggante nga génne ko fii 21 septembre génne ko réew mi amul kenn ku ànd ak moom amul kenn ku wéttali.
Cey Sëñ Tuubaa.